Dama koy teg ci kaw. Waaja nga xamante ni dañ ko jiin ne ko moo jur xale ba, te dem nañ ba ci biir xam ne ni juru ko. Maanaam tey ci jéggalu ci kàddu ga ak ñi ma ko sañ a wax, da ngay gis trois personnes wala quatre personnes football ca benn match, maanaam séq ak nit, mu xool ka nga xamante ni la sunu borom gën a wërsëgal, wala ka nga xamante ni la ci gën a yeb, gàll ko ca loosam. Yéen ñaar yëpp laay déglu.
Waaw, man lu may wax ci loolu mooy jigéen bu toogee ba xool góor ne moo ma ëmbal, dëgg la du dëgg, waa ji laale na ci.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, parce que olof danaan du man rek bokkuma ci woon moo ci gën.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, loolu tamit c'est un fléau boo xam ne da nga koy gis, da nga koy gis ci société bi. Mais nooy setee.
Dëgg la.
Ndax am na accusation yoo xam ne du mës a set ci àdduna, du mës a leer. Keroog yowmal xiyaam rek lay leer.
Wallaahi. Dëgg la.
Mais boo ci laalewul woon du la ko jiin.
Te muy dëgg.
Waaw, jigéen ñi souvent dañuy xool ki nga xam ni moo gën a am situation, kooku lañ koy jiin.
Dëgg la.
Wala ku ñu bëgg mu takk leen, moom lañ gën a nopp, moom lañ koy jiin. Waaw, waaye nag lépp rek dafay des tamit si ku góor ki, parce que tey mënoo justifier du man, waaye laal nga nga ne waaw.
Dëgg la.
Mënoo set. Mënoo ci set.
Billaay doo set Fenn.
Donc loolu moom mënuñu si dara.
Dëgg la.
Soxna maam.
Mënuñu si dara.
Mi ngi noonu, comme li mu wax rek, jigéen ku mu ne yow la.
Waaw, ma jël ki ci ligne bi. Allo, allo, allo. Waaw, maa ngi lay déglu.
Gis nga jigéen.
Waaw.
Ku mu ne yow yaa ma ëmbal, yow yaa ko ëmbal.